Sëriñ Mamor Jaara Mbàkke moom Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke ak Soxna Jaara Buso. Sëriñ Mor Jaara ak Sëriñ Tuba ñoo bokk ñaari wayjur. Tey 15 ci weeru korite moo tolloog bis bi ñu koy fàttaliku ak di ko ci ñaanal ca Mbàkke Xewar. Ci atum 1267, di atum 1467, dëppoo ak 1850, ci la Sëriñ Momar Jaara Mbàkke gane àdduna ca Mbàkke Bawal. Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke moo ko dalal jàng, ginnaaw bi mu jébbal ko Sëriñ Busoobe mi ndijaayam, bokk ak waajuram wu jigéen lépp. Moo ko jàng alxuraan ba mu wattu ko, mu jàngal ko itam li ëpp ci xam-xam ba mu géeju lool. Sëriñ Momar Jaara Mbàkke boroom xam-xam la woon bu mag, yoroon daara di jàngale ak a yare. Jàngal nañu bare bari ci yoonu murit, bokk ci Sëriñ Mudu Mustapha Mbàkke al Karim ibnu Cheikhul Xadim, Sëriñ Fàllu Mbàkke ibnu Cheikhul Xadim ak ñu bari ci mbokk yi ak talibe yi. Moom Sëriñ Momar Jaara Mbàkke ku baax la woon, ragal Yàlla lool. Wax nañu ni kaamilub alxuraan daan naafila bis bu nekk. Ku lewet la woon moom Sëriñ Momar Jaara, jaxasoo woon ak ñépp, fonkoon ak bokk lool te daa ko dundal. Ku fonkoon it Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadu Bamba Xaadim Rasul la, ngir bokk gi leen Yàlla boole ak xam cër bi Yàlla jox sëriñ bu mag bi. Daana siyaare ji Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadu Bamba Xaadim Rasul fu mu mën a nekk, di ko joxi addiya, daan ko taxawu ci lu bari. Sëriñ Tuubaa itam fonkoon ko lool, xam cër bi ko Yàlla defal, daan ko siyaare ji lu bari. Ci atum 1939 ci gàddaay gi, di atum 1339 ci gàddaay gi, dëppoo ak 1921, ci la Sëriñ Mamor Jaara Mbàkke wàcc ab liggéey. Sëriñ bu soobe moo ko taxawu ci ndigalu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, ñu denc ko bu soobe ca Mbàkke Bawal. Yàlla nañu ko Yàlla dollee fayal te tas ñu ci barkeem.